Mais na ma dama ne na leen wax doo kooku mu ëmbaloon te mu nekk Maroc, kooku wasin na. Ousmane Sonko am na doom bu jigéen. Instant yi Ousmane Sonko am nga doom bu jigéen, da nga koy déclarer, da nga koy wax niñ Sénégalais ñu xam ko, da nga koy wax say militant ñu xam ko, wala da nga ko bëgg a nëpp nëppal, defe ni doom ki noppam kenn mënu koo nëpp.
Gars yi dañu maa waxu colis ba nekk Maroc. Xam ngeen Françoise Hélène Gaye junj na leen colis ba nekk Maroc, ku nekk di say di wax. Françoise Hélène Gaye du waxantu. Assiste vraiment mention spéciale. Françoise Hélène Gaye du waxantu, ndax man ni ci sama bopp gëstu naa ko. Colis ba nekk Maroc, ah, wasin na doom bu jigéen, wasin na doom bu jigéen la am. Dégg naa ne sax am na ñuy lay ñuy commencé di yoot ndànk di dem ca côté Caaroy noonu. Am déglu leen bu baax, dégg-dégg ku am dégg-dégg, ñi am dégg-dégg laay waxal. Dégg naa ne sax ñi ngi jéem a yoot ndànk di dem fële ca Caaroy di fa layam layami, waaye yàkkamti ak gaawtu, bu ñu juree doom nu muy tudd du réccu. Ma rababtuwaat ko: yàkkamti ak gaawtu, bu ñu juree doom rëccu lañuy jur. Kon nag colis ba nekk Maroc, yëg naa ko, sama moroom yëg na ko, doom bu jigéen la am. Am na fële ca Sénégal ca Caaroy, ña nga fay doxantu doxantu secret, waaye affaire à suivre. Loolu live spécial lay doon, te live boobu kenn du ko dagg, incha Allah. On va prendre toutes les suñu disposition ba live boobu kenn du ko saboté. Live spécial colis ba nekk Maroc.